Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di biral rek xasida boo xam ne dañ ko daa def ci ziyaareb askan Longoor Mbay, daayira Mafaatihul Bichri. Ñu tàmbale woon ko nag ci jamono sëñ Saliou ba léegi, ay sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha gi at mu ne ñu def ko. Ren nag xasida gi ci 2024 bi mooy xasida ak ziyaar bi. Xam naa dama koy wax su ko defee incha allah ma jox sëñ Longoor mu wax tuuti ci daayira bi ak Longoor askan wi. Dana wax ne xasida gi ñu ngi ko xasidatu ziyaara sanawiya li janaabil xalifati Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahu llah wa raahu bi xarimi Sëriñ Mbàkke Mbay li daayirati Mafaatihul Bichri Longoor Mbay. Mawdu wala titre bi mooy Mishkaatul Wilayat. Jinaaka yaa sayidi yaa fatihan bi hudan yaa muntaqal murtada fi'lan wa niyaati azka salaamin tafuuqul miska nafxatuhu minna ilaykum bi himmatin aliyaati man amakum wa huwa mahmumun yajid farajan taqdi xawaaija man waafa bi munyaati nuurun muxayyaaka yajlu qalba min zulamin tahdil murida li anwaari ibadaati ixyaaukum li turaasi diini daydanukum wasiitukum shaa'iun ma bayna qaarati lakum li nusrati diinillahi martabatun yaa man baa al ilmi yaa baaba saadaati salimu qalbin sariyun aabidun wariun raxbu rixaabi wa mishkaatu lwilayaati xamiidu xulqin mahibun naasixun wazarun wa muuminun muxsinun ramzul iradaati. Inna ataynaaka min Longoor li zawratikum bil xubbi ma xidmatin yaa zal bushaaraati. Inna ataynaaka min Longoor li zawratikum bil xubbi ma xidmatin yaa zal bushaaraati maa alqiraati lil qur'aani adda kaxin biha dacawna taqabbalha ka abyaati wa mushafin bi yadi lgulaami kaatibihi samiyikil muntaqa haaka alhadiyaat nawwir masalikana bi nutxi xaajatina bil fadli maa nicmatin yaa zal atiyaati yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala nabil muntaqa badan wa gaayaati. Kon dañ ko wax ne sëñ bi dikk nañ la yow mi sang bi nga xam ne yaay ubbee ci njub. Cheikh Mouhamadul Muntaqa kum ubbi rek njub ga ma ngi ca xol ba. Yow mi nga xam ne yaay Cheikh Mouhamadul Muntaxa ki nga xam ne dañ koo gërëm, gërëm ko ci jëf, gërëm ko ci yéene. Nee na ñu ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne nuyoo bu sell la, boo xam ne dafa mel ne ma nga mel ne misk, gëttu misk ni muy sàllee. Nuyoo bi noonu la mel. Jóge ci nun nag bi himmaatin aliyatin, ànd ak ay himma yu kawe ci askanu Longoor wi. Mu wax ne képp koo xam ne wut si na la yaa Cheikh Mouhamadou Mountakha am njàqare, nee na buy jàkkaarloog yow rek day am wuññuku, day daal di dañ. Yaay faj aajooy képp koo xam ne ñëw na te buy dellu am la mu bëgg. Nuurun muhayyaaka yajlul qalba min zulamin tahdil murid li anwaaril ibadat. Nee na sa kanam gi, sa xar kanam gi leer la, leer la koo xam ni day wuññi lëndëm goo xam ne nekk na ci xol. Sa xar kanam gi fi mu ne tëll rek lëndëm gu nekk ci xol dana ko dindi. Yaay kii gindi murit yi, taalibe yi ci leeri jaamu yàlla yi. Nee na dundal gi ngeen di dundal diine, turaas bi du ngeen di doonal diine, nee na loolu mooy seen baax. Nee na nag seen kàddu ak seen kii siiw na ci àddina bépp. Am nga martaba bu kawe kawe ci di nga dundal gi ngay dundal diine suñu borom ji. Yow mi nga xam ni yaay ballukaayu xam-xam, yaay buntu texe. Yow mi nga xam ne yaay borom xol bu set bi. Yow mi nga xam ne yaay sang bi di kàngam bi. Yaay jaamu ko yàlla bi nga xam ne dafa sàmm. Yow mi nga xam ne yaay yaatub ëtt. Yow mi nga xam ne yaay làmp wilaaya, miskaatul wilayaati. Yow mi nga xam ne yaay borom jikko ji nga xam ne ñëpp sant nañ ko ci àddina bi. Waaye nag du tee nga nekk ma hiib koo xam ne ku am xëyba la. Kenn du la kii. Kenn du la yab.
Di laa biir àddina bépp, jullit ñëpp. Yow mi nga xam ne yaay wéerukaay bi, yow mi nga xam ne yaay mu'min dëgg dëgg dëgg, di muhsin dëgg, yow mi nga xam ne nag ak taalibe ramzul iradaat, ak taalibe bu doon am shi'ar, symbole, yow ma yaay symbole ma bëgg nga xam ne bëgg nga Sëñ Tuubaa. Inna ataynaaka min Longoor li zawratikum. Ñun nag Longoor lañ jóge, Longoor Mbay, tey ji ngir ziyaare la.
Alu Longoor.
Alu Longoor, waaye nag ziyaare boo xam dafa ànd ak cofeel ak liggéeyal la, yow mi nga xam ne yaay borom mbégte mi. Waaye nag ma al qiraat lil quran adda kaxin, te balaa bindaataa ñëw jàng naan alquran adda kaxin limub 28. Jàng naan 20 kaamil ak juróom-ñett.
Fii sirru Seyxil Xadiim.
Waaw.
Lim boobu.
Waaw.
Cheikh Moustapha nee na mbuurum Sëñ Tuubaa.
Alhamdulillah. Biha daaw naa taqabbalha ka abyaati. Mu ne ñaanal nan la ci. Na nga ko nangu comme ni nga nangu te nanguwaale suñu bayit bii.
Yàgg loolu te wér.
Waaye nag leneen li ci amaat mooy musafin bi yaddul gulaami kaatibihi samiyikil muntaqa hakal hadiyat. Waaw, léegi ànd na noog nag ab kaamil boo xam ne mi ngi ci loxol ngóor sii, sa turandoo wii moo ko bind, kaatibihi samiyikil muntaqa. Kon nag hakal hadiyat, adiya jaa ngi nii.
Sedd na xol moom.
Léegi nag nawwir masaalikana, lépp luñ suubu Mbakke nag nu ko leeralal Ba ci faj suñuy aajo.
Amin. Amin.
Waaye nag faj goo xam day ànd ngëneel, ànd ak xéewal.
Amin.
Yow mi nga xam ne yaay borom may.
Amin.
Cheikh Mamadou Muntaxa mooy ni'matullah.
Ndax Yàlla.
Kon yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala nabil muntaqa bat an wa gaayaat. Yàlla na suñu borom julli ci yonente bi ci sëlmal, ci tàmbali bi ak ci jeexalu gi. Kon loolu mooy xasida bi nga xam ni moom la waa Longoor Mbay ziyaare Cheikh Mamadou Muntaqa at mu nekk. Moom mi nga xam ne daa wax ne baatu Longoor képp su ma ko déggee sama xol ay sedd. Kon nag as kan woowu xam naa ñu jox sëñ Bay Longoor mu am lum ta lum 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 am tuuti wax ci kóllëre gi, tàmbalee ko ci sëñ bi xañ na ba agsi ci Cheikh Mamadou Muntaqa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke, sëñ Mbacke Mbaye, jërëjëf. Jërëjëf ci bayit yi nga xam ne yaa ko sadd ci turu ak ndigalul askanu Longoor yëpp. At mu jot nu àndandoo nga dégtal ko xalifatul xadim, ba ci sëñ Saalixu Mbacke, ba ci Cheikh Muntaxal Bachir mii, yàlla na fi yàgg lool te wér. Askan wépp gërëm nañ la ci porte parole gi nga doon ba jotal loolu ci sang ci sëñ Tuubaa ak ñoñam. Bisub yeesal bii nag di bisub feddali, di bisub jaayanteeg askanu Longoor Mbay, sëti maam Aliou Malick Mbay ma sañcoon Longoor, sëtam yëpp ku ne xam na ne bi sëñ Tuubaa feeñee ay sëtam bokk nañ ci ñi sëñ Tuubaa njëkk a àndal. Sëtam yu bari daanaka mën nañ ne Longoor gent na ngir ñëpp wuy si nañ sëñ Tuubaa. Waaye nag sëñ Tuubaa ku ko lewal ker mu fay la guddi, seen nan leer gay jolliwaat Longoor di dekki di yaatu. Te loolu xam na ne sëñ Tuubaa muy bisub yeeslu, bisub feddali sunu wëllëre, sunu taalibe, sunu cofeel ci sëñ Tuubaa. Naka jekk fi mas a nekk sëñ Tuubaa nu ànd defee ko nii ci kilifteefu sëñ Longoor bi. Te tey Yàlla dogal muy sëñ Amdi Mbay, Yàlla na ko Yàlla yàggal te yërëm ñi ko jiitu, sëñ Mor Mbay ak sëñ Ablaye Mbay ak ñi ko jiitu ñëpp. Waaye ci kilifteef ak jëwriñu sëñ Aliou Mbay mi nga xam ne moo jiitee liggéeyu Mafatihul Bichri bii tey, taxawaayam ak ñi mu ko àndal nag, muy soxna Faati Kumba, sëñ Ibrahima Mbay bu Daaru Salaam, sëñ Ibrahima Mbay quartier Bëgg Bamba, sëñ Moustapha Mbay Longoor ak mboolem askanu Longoor yëpp, bunti kër yu mag yëpp, kàngam yëpp, sëñ Moustapha Mbay Galo, ñoom ñëpp àndandoo nañ tey doon benn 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 mbooloo, benn baat, ñëw toog fi kanam Sëriñ Muntaxa mi sëñ Tuubaa feddali sëñ Cheikh Thialla. Duñ ko fàtte mukk, ku ne xam ne lim doon ci Longoor, kàngam la ci askan wi di ci keno. Ñu àndandoo yeeslu si ci sëñ Tuubaa kóllëre gi sunu mag ña, sunu maam ya, sëñ Madou Moxtaar Mbay Matu Cëndu, sëñ Mor Maane Mbay, sëñ Maxuja Mbay Longoor ak Mapaate ya ñoo daroon sëñ Tuubaa cey keroog Daaru Marnaan ja. Sëñ Maxuja Mbay ma dëkk Longoor naa moo ko mokkal Bamba naa ko waaw kër cey teeñ tanoor ja, sëñ Mor Maane Moo ko toog tontu boobaa ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba. Ñii ñooy Longoor ak Modou Mokhtar seen mag ju baax ji, seen waajur wa. Ñooñu dey ñoo àndandoo tey ñëw di yeesalaat seen cofeel, seen kóllëre, seenu aju, seenu bokk ak seenu bootu ci sëñ Touba. Di ñaan Yàlla suñu borom yàggal fi sëñ Muntaxa lool, ni nga ko waxee léegi.
Sëñ bi waxoon ne suñu borom day waajal kii yaay.
Ak saa sëñ Modou Mokhtar bi sëñ Touba wuuteegul yoon wi, nga xam ne dafa yëg ne Yàlla yan na ko yan boo xam ne wóor na ko ne ab yan la. Wax na ci sëñ Modou Mokhtar Mbaye mati cendu mi bokk ci sëti maam Aliou Malick Mbaye, ne ko Modou Mokhtar booba wuuteegul yoon wi, booba ñoom ñaar ñëpp seen way juróo ngi fi. Ñu ànd ànd boobee sëñ Touba di ñëw léeg-léeg Longoor, léeg-léeg sëñ Modou Mokhtar Mbaye di ñëw Mbàkki Kajoor. Ñu doon ay wëllëre, doon ay soppe. Waaye bi yan bi yegsee sëñ Modou Mokhtar fekk na moom nanguloon na ko démb, ndax mi ngi nekk fi wetam ni Aboubacar Siddiq nekke woon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy wéy ba tey, bis bi moo jur bis bi tey. Nu àndandoo noo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, mu teertu nu teertu bu yaatu, boole noog sunu rakk ji di Moustapha Mbaye mi nga xam ne bépp naar bu fi ñëw, bépp gan goo xam ne gan guñ war a wormaal, war koo teral, wala koo fonk, moom la koy booleel. Kookee lanu dalal, lanu booleel, moom la sëñ bi wóolu ci gan ñooñi nga xam ne ñu gan ñu naqaree saytu lañu, moom mii la ci wóolu. Ba ku fi ñëw ci ñooñu moom la lay boole ak ñoom. Moom lanu dalal nii, daloo nii fi kër sëriñ bi. Fa tabaarakalla berde yi doy sëkk. Ni mu ko waxee woon ne sëñ Muntaxa dafa bëgg waa Longoor ni ko waa Longoor bëggee, ndax lam waxoon ziyaare daaw yi wala daaw jéeg, Longoor tur wi rek bu ko déggee xolam day sedd. Loolu mënuñu ko fay, lun suñ ko joxoon suñ lépp it du tax nu mën koo fay, ndax ki mu doon wax loolu yi. Kon nag nu ngi yeesalaat sunu taalibe, di yeesalaat sunu aju ci sëñ Touba, di yeesalaat nag ndono liñ ñu bàyyee muy alxuraan ak xam-xam sëñ Touba feddali ko ci nun. Looy ñu ngi ci soññuwaat, di ci soññal askan wi yëpp, di waajal nag bisu alxuraan bi nga xam ne moom lañ dëgmal nag, ndax ñaari bis yi rek lañ am. Bis bii nuy daje si ak sëñ Touba di ko ziyaara, di jaayante si ak moom, di yeeslu si, ak bis ba nuy màggal alxuraanu karim fa suufus alxuraan sa muy Longoor Mbay. Dëgmal si ne la 4 janvier lay doon bu soobee suñu boroom. Kon moo des ci waajtaay wi, képp ko dégg te bokk ci askan wi na ko waajal bu baax a baax a baax, ndax nit daa war a fonk bisam, fonk alalam, te nun sëñ Tuubaa lañ am ak alxuraan, bis bi leen am ak bisu Longoor Mbay. Kon na ko ñëpp waajal. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin min alxaqi jaa alxaqu lilxaq fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuaani min sahbi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra min alkarbi rajawna min almawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli dafin wa fi jëlbi. Téere boobu mooy sunu téere. Sëñ Tuubaa boolewaat na moom, gën noo boole téere bi dinu ci liggéeyloo. Kon bisu alxuraan boobu na ko ñëpp waajal, ku bëgg a jariñu, bëgg a mucc, bëgg a dolli, ku bëgg leer, bis boobu na nga ko waajal te teew ca suuf su man di alxuraan, suuf su Longoor Mbay. Loolu daal moom lan mën a la ñuy soññi askan wi yëpp, di ci soññi ummatu Longoor Mbay, ndax Longoor kat ci këri diine yi la bokk. Buñ dee lim këri diine yi ci Sénégal, war caa mën a boole Longoor Mbay, ndax kër la goo xam ne moo Pir ak Kokki genn kër magu leen ci këri alxuraan yi. Kon nag seen bis état bi sax war na cee def loxoom, daara jafa ne état bi war na koo yëg ni mu yëgee këri diine yi, ndax Longoor këru diine gu mag la, këri diine gu ngeen fi tudd mën nañ ne moo ko mag, te ñu ngi nii fi gannaaw sëñ Touba. Bu dul woon ak sëñ Touba dinaan fan, waaye sëñ Touba moo nu doy, nu doyloo ko, wu bootu ci gannaawam ba lu mu am rek noo ko am, lu mu am rek doy nanu. Waaye noo ngi soññi état ci Longoor Mbay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dinaa ci dolliwaat tuuti comme ni nga ko waxee rek, bisu alxuraan boobu xëy na jotuma caa laal, waaye ma laal ci tuuti rek, ndax daara ju mag la joo xam ne ñu ngi ko sanc 1580 Longoor.
1580.
Ca sëñ Bay li mu wax ne kër gu mag la ci diine ci alxuraan doy na sëkk. Ñu ne almaami di riib ma ba joxu baax fa la jàng alxuraan, delsiwaat fa mag ña waajal ko mu taal jihaar, ñu sëñ Longoor boole kook rakkam mu dem taal jihaar woo Sénégal gépp. Loolu moom la ca juddoo ñëpp gis nañ ko. Kon jàpp naa ne doon gi mu doon kër gu mag a mag ci diine, loolu kon kenn du ko werante.
Xanaa li di may di sant rek, sant ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci askan wi. Ñëpp ñu ngi ci askan wi, bu ñu tuddee dañuy juum, waaye ay kër am na ci. Lu mel ne waa kër Amar, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, dëkk la waaye ay kër day am.
Longoor ci boppam ab dëkk la waaye daa ami kër muy ay pénc.
Waaw, dëkk la, ay kër. Waa ay penc, pencum kër Amar ñu ngi leen sant. Pencum Tayba ñu ngi leen sant. Ña nga xam ne ñoo ne Italie ci turu Ahmadou Ahma Mbay, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Nga xam ne moom daayira bi rek moo ko ñor ak askan wi.
Waaw, ku am yitte la.
Waaw, ku am yitte. Ñu nekk Dakar, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci seen liggéey ak seen taxawaay. Waaye nag di beral ak cant ki nga xam ne mooy Touba Mbay mii. Génn ko na génn. Na ko ñëpp ñaanal gudd fan ak wér ak i milliard.
Waaw, yow de nangu naa ko loolu de, ànd nga ko ñëpp de.
Gudd fan ak wér ak i milliard. Waaw, lañ ko ñëpp ñaanal.
Ñëpp nga ko àndal.
Waaw, ndax li muy daj ci daayira bi ak ci askan wi kenn daju ko. Te nag du tey dong, ay ati at la ko def.
Yàlla na yàgg, yàlla na yàgg,
Ñoo ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko ak wér te may ko yéene xaalis bu baree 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 bare bare boo xam ne lépp lu mu bëgg rek suñu borom dana ko defal.
dana am incha dana am
Waaw, loolu daal laa amoon lu may dolli. Xam naa damay jox sëñ Touba, du ñàkk ne na am yum ci war a mën dolli incha allah.
macha
Baax na, jërëjëf.
Allah.
Salaamaaleykum. Buñ nuyoo rek daanaka kàddu yi ñu ci dolli moom amut, daanaka santaar la ñu def rek. Mbooloo mi ni ñu ñëwee ci siyaar bi, kon sant nañ ñëpp ndax woote nañ ñu wusinu. Li ñuy leeral daanaka lu tuuti la. Addee ji baaxoon na ginnaaw dañ ñu ko doon jox ñu leeral ko li nga xam ne lañ ñu ko joxe ñu leeral ko ba mu leer leen. Biñ jàngee 20 kaamil 8 yooyu boole ko kaamil boobu boole nañ ci 1 100 000 yoo xam ne si def nañ ko ci ambulon boole ko jox ko. Def naa bu ñu demee ba réunion danañ ko leeral maanaam kenn ku nekk ni mu ko joxee danañ ko leeral, waaye li nga xam ne moom la ñu war yi jot a leeral loolu rek moom la. 1 100 000 def nañ ko ci ambulon bi boole ko 20 kaamil ak 8 ak kaamil bi nga xam ne si Muntaxa Mbay bind na ko, moom lañ boole jébal ko Sëñ Muntaxa.
Loolu de kii man
Man nag sant gi may sant moom may sant ndax defe naa lu ci waay ci daayira bi rek man mi nga ko defal. Kon da ngeen may sant di ma ñaanal, waaye man tam sant naa mbooloo mi ñaanal mbooloo mi, ndax mbooloo mi liñ may jox ñi ma koy jox waaye kenn joxuma ngir di ma contrôle. Te xaalis doy na noo demee na noo xam ne war nañ bu lay jox ñu naan la ma xool ak ma xool te kenn defu ko ci. Fii lañ ma koy jox, fii rek ci siyaare bi rek 20,004 joxe nañ ko fi tey ji yoo xam ne ka tey ji génn na fi, yoo xam ne génn na fi ci siyaare bi.
xam nan la wóolu nan la, xam nan la wóolu nan la.
Waaw, loolu nag kon santaan naa ñëpp, santaan naa ñëpp. Gone yaa ngi nii ñoom te jàmbaar lañ lool wax dëgg yàlla. Fu ma leen woo lu guddi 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 ak lu mu taw taw ak lu mu liw liw, su ma leen woo ñëw. Ji léegi nii toog Ibra Mbaye nga ne la mooy président daayira bi, moom nga ne la moo jiite xale yëpp, moo leen jiite mooy Ibra Mbaye. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaanal mag ñi yàgg fi lool rek, ñaanal mag ñi lu ngeen nu ñaanal rek, ñaanal mag ñi na fa yàlla fi mag ñi yàgg. Jërë ngeen jëf, asalaam.